Asalaamaaleykum Sénégal, asalaamaaleykum mbokk amateurs yi.
Le 22 mai, arène nationale.
Man Boy Niang, le fils de De Gaulle Thiapathioly, maa leen di jox rendez-vous.
Mama Lamine Garga 2, drapeau Abdou Karim Sall.
Ci combat Kajoor Production, muy Ibrahima moo ko tëgg, muy Kajoor Production, muy combat bu rëy, combat espoir.
Maa ngi ci woo soppe yi, di ci woo am di jàmm yëpp.
Ñu ngi leen di jox rendez-vous foofu. Man Boy Niang dinaa fa ñëw incha Allah, di fa woo sama fans yi ak sama am di jàmm yi. Bu jeexee rek jeex na, dagal neew.
Di leen nag Eumeu Sène dina dugg si ak culture séeréer, dina maye tamit aussi culture joola.
Ayca, salaamaaleykum mbokk yi, ah mbokku internet Lutte TV, ginnaaw bi ñu leen nuyoo rek di leen ziar, ñu ngi fii nag Malika. Général Malika nag moo fi woote ay ndogu. Mbër yi nag Sénégal yëpp nee nañ mbër yi du ñu woor parce que mbër yaa ngi fees dell gondole. Ñu fekk fi nag doom ndeyam Bulldozer, ah champion bi. Ginnaaw bi ma la nuyoo rek di la ziar, di la baalu ak si weeru koor bi, maa ngi lay bàyyi ma bàyyi la nga nuyu ñi lay seetaan si Lutte TV.
Waaw Boucar, maa ngi nuyu bu baax a baax a baax. Ginnaaw bi ñu santee Yàlla, maa ngi jóg si Yonent bi, di sant suma ñaari waajur, di sant téléspectateur Lutte TV yëpp. Maa ngi di nuyu, xam nga, di nuyu àdduna, di nuyu képp kuy bëggee Bulldozer, muy ma xam nga wala ma ñàkk kaa bañ a xam, di bëggee suñu supporters yi nekk si diaspora bi. Xam nga, gars yëpp ñu ngi leen di bëggee, di nuyu, waaw di.
Naka koor gi?
Koor gi ñu ngi si kawam, macha Allah.
Yaa koy gérer?
Waaw, non, ñu ngi si koor gi moom, wax dëgg Yàlla. Non, gars yi ñu naan ay mbër yi duñu woor, dañuy wax rek, mais mbër yi dañ koy gérer naaj fii, mbër yëpp ay woor.
Ñaata fan nga am?
Non, man koor gi yëpp dama koy woor, wax dëgg Yàlla.
Ñaata fan nga am?
Non, man déggoo, man bi ma naree, man bi ma daree, man du ma compter sax jour yi. Non, man bi ma nekkee xale laa commencé woor ba léegi nii damay woor ba koor gi jeex. Waaw bi gaay, parce que koor moom dafa nekk lu baax, wax dëgg Yàlla, parce que day tax, xam nga, yow ni nga doon toppee di lekk, xam nga, yooyu yëpp day wàññeeku, xam nga, maanaam wér-gu-yaram nga si am après. Yes, te loolu moo ëpp solo, waaw yee.
Loolu si ëpp solo. Ñu fekk la nag tey rek fii général Malika organisé ay ndogu. Ñu bëgg rek nga wax ñu tuuti rek sa diggante ak Zé.
Waaw, général moom suñu diggante mooy sama mag la, xam nga, nekk suma grand frère, xam nga, ñuy ànd chaque jour. Daanaka li ëpp si temps bi si journée bi ñun ñoo koy nekk, xam nga, chaque jour, wax dëgg fa neex Yàlla. Mu nekk tamit suñu gannaaw bu baax, nekk ndaanaan, xam nga, nekk champion tamit quoi. Xam ñu koy ñaanal li mu bëgg si carrière am, xam nga, moo ko xam, Yàlla na ko Yàlla defal mu bëre ba doon roi des arènes. Te am nañ ci yaakaar, ñun am nañ yaakaar si moom, wax dëgg fa neex Yàlla. Doon tey mbër gañ, mais am nañ yaakaar si moom, wax dëgg Yàlla.
Yow nag ci lan nga ne?
Waaw, non, man maa ngi si kawam, man maa ngi si kawam, maa ngi si entraînement yi. Waaw, maa ngi si entraînement yi di liggéey. Xam nga rek, comme ni ma doon def rek, man moom ku ma xam xamee ma wax ju bari. Ku ma xam ci nekk sumay activité nga ma xamee, nekk si ay samay entraînement nga ma xamee. Yee, si loolu laa nekk, nekkuma si leneen, wax dëgg Yàlla.
Ñu jóge nag si victoire bu ama am solo sa diggante ak Caatu Yaraax, parce que da ngeen a bëre, nga daan ko si ni ñu mën a waxee, ñu jox ko victoire, nga déposer recours, ñu maintenir na moom lañ jox victoire, nga defaat appel. Mu mel ni da nga gëmoon ne kii ak lu ma ne xew moom victoire bi, yow da nga gëmoon ne sa victoire la woon.
Waaw, mais victoire bi sama victoire la, parce que tey jii loolu yàgg na si làmb, parce que bëri na ay combat yoo xamante ni, xam nga, noonu la demee. Ku si mel ne ay Gora Sock Tyson 2, seetaan nañ ko, noonu la demee. Gora Sock ñibbee victoire, après Tyson 2 dañ ko jox victoire. Xam nga, Alioune Seye Junior Tapha Mbeur, Alioune Seye Junior la ñibbee victoire, après Tapha Mbeur dafa def recours, ñu jox ko victoire. Bëri na ay làmb yi demee noonu, xam nga, te adversaire dañ koy nangu, xam nga, te loolu sant Yàlla la. Tey jii dama def recours, dugal benn vidéo boo xam dafa am pause, benn vidéo bi dafa am ay pause. Loolu lañ ma wax ne amoo droit indi vidéo ba am pause. Yaa ngi dégg? Bi ma xamee loolu, dama dem def appel, fay 50 000, def appel, parce que xam naa ne carrément su ma indee vidéo rek dañ ko, xam nga, dañ may jox victoire. Xam nga, ñu jox ma victoire, xam nga, mu ger moom nag. Dégg naa ko mi ngi wax si média bi naa ay moom victoire bi damaa dem def appel, joxuñu ma victoire rek yu kenn, mais loolu ay waxi caaxaan nga. Na bàyyi saltel bi te gëm Yàlla te xam ne làmb nii nga. Xam nga, moom li mu yaakaar si làmb ji moo amul woon. Dafa yaakaar ne day ñëw arbitre mu faxas ma, te waxoon naa ko signature ne ko adversaire yi nga daan am ak Bulldozer bokkul. Waaw, man mbër laa, mbër kaamil. Boo ma gisee nii nag ma toog moom, bu lu la neex waxal, mais boo bi sifee gën suñu diggante moom, non, di nga xam ne carrément kan mooy Bulldozer, loolu moom.
Buñ jógee si buñ waaw buñ jógee foofu noonu, tey fan nga jëm?
Waaw, non, man moom wax dëgg Yàlla maa ngi sumay entraînement, xam nga, maa ngi sama bopp, xam nga, ñuy waaj. Am na promoteur rek yi ñuy wax, yaa ngi dégg, yi ñuy wax, mais tey làmb tey jii toog na foo xamante ni ñun war nañu mën a am adversaire bu baax si làmb, parce que Boucar 11 victoire, 11 combats, 10 victoire, benn défaite, xam nga, yombul si booy. Booy tey jii ku si bëggee benn combat ñaar am victoire, da ngay dem yóotu benn mag. Man nag yóotu ma mag, sama morom yi nañ ñëw ñu bëre. Modja yee, Modja na ñëw ñu bëree, xam nga ay.
Modja men.
Modja, xam nga, Modja tey jii man su ma ko bañul, barki Alxuraani kër moom waruma mën a bañ. Te man ka koy wax nag, su ma bañee ren, déwén dina ma bëgg mu tëggoo, déwén dina bëgg a bëree ak man mu tëggoo. Barki Alxuraan ngaa la wax, na ñëw ñu bëree tëj saison bi. Loolu mooy làmb ji, yaa ngi dégg. Bu dul loolu moom, bu bëree wut ak man du am combat jamono ji.
Yaa ngi dégg, man maay adversaire am potentiel, na ñëw ñu bëre. Tëkkuwuma ko nag, damaa xare ba yegg si. Yee 10 victoire ngaa def, benn défaite nga am. Moom moo ëppay défaite fuuf, maa ko ëppay victoire. Waaw, kon na ñëw ñu bëre.
Bu dul Modou Dia.
Waaw, bu dul Modou Dia moom, xam nga gars yi koo fi gëm turam, xam nga danaa ne da nga koo préparé wala danaa noo moo ragaw, xam nga affaire yi demee noonu du xam nga danaan moo ragaw si gàmb. Moo tax du ma si gëmaat kenn. Ku ma gàmb boogeel nag, wax dëgg yàlla damay bëre, tooguma di xaar kenn. Man xagaga nekk sumay kii, nekk sumay entraînement, xam nga, nekk ak suma encadrement. Xam nga maa ngi sant yàlla, sonn ma si dara. Yaa ngi dégg, làmb nag moo ñu tax a jóg, ñu ne xale gañ, làmb mooy suñu métier.
Pape Ndoye, bu ñu la ko joxee di nga bëre?
Bien sûr, Pape Ndoye sama morom nga.
Jackson mu ngi fi, amul combat.
Waaw, bu ñëwee ñu bëre, ñoo ñëpp ku ñëw ñu bëre, ay morom gañ. Yaa ngi dégg man.
Ak Jackson.
Waaw, man tëkkuma kenn. Wax dëgg yàlla, kooku tapet nga. Jackson moom, wax dëgg yàlla.
Non, Jackson moom du ragal.
Moom wax dëgg yàlla tapet.
Non, Jackson du ma nangu.
Non, biir gaay Jackson.
Jackson ragalul.
Non, Jackson moom wax dëgg yàlla wax dëgg.
Jackson kay ni yow la mel rek, dafa cool, dafa cool nii rek nga foog ne nii mooy, mais Jackson moom du français moom.
Non, bëggatuma woon sax wax ay waxam, parce que moom xam nga bi ñu fi proposé sama combat ak moom, mu dem jógee naaru sokaas, xam nga xam ne kii tapet nga.
Non, c'est nekkul loolu, nekkul yoonu lambam la woon rek peut-être rek.
Non, yooyu mooy loolu. Lamb da ngay bëree say morom, da ngay def comme man. Man sama combat yëpp samay morom ngaa bëreel, te damay bëre combat yoo xamante ni kenn du ma jox favori. Yee, te damay ñëw bëree génn si. Yaa ngi dégg, bu bëggee mag benn mag, yaa ngi dégg, moom mooy loolu. Man pare naa pour ñëpp, lamb ngaa fi nekkal. Yee, ku ñëw ñu bëree, loolu moom amul sax, aw ma si kii. Loolu promoteur bu ma woon tey.
Jackson daal bu paree daal pare.
Promoteur bu ma woon tey su guddi pare naa. Yaa ngi dégg, mais xam naa ne moom tapet ga.
Non, Jackson du tapet.
Xalaatu la bëgg ak man loolu xam naa ko.
Bu dul Jackson.
Keneen ku ñëw baax na, man déggoo ba lamb ngaa fi nekkal. Sama morom nag laa wax de, waxuma ñi nga xamante ni mbër yi nga xamante ni dama bëggoon sama combat ak ñoom daaw ren ñu may topp bëgg a bëree ak man, waxuma ñooñu. Mais man combat jànk gaay bëree. Waaw, combat choc, bëriwuma combat bu yomb, bëgguma benn mag. Yaa ngi bëgguma benn pa.
Bu ko grand frère, bu ko gars yi may la, yow da nga bëgg a bëre say nawle.
Afrique, mais samay morom ngaa bëgg a bëree. Man lamb foofu ma si caaxaan, man xagagaa. Yaa ngi dégg, demaguma fenn si lamb biir gaa yi âge bi moom man wóor na ma sama ñi naan samay morom ngañ, man dong man maa si am âge boobu.
Bu ñu la joxoon Tapha Mbeur, di nga bëre ak moom?
Non, Tapha Mbeur du ñu bëree. Moom sama Sama combat day ñëw fii kër gi, magam ngay àndal, magam suma xarit ga mu Alvin.
Ay gaan ngeen. Ñoo Alvin, waaw.
Waaw, suma xarit ga, suma lépp ga. Wax dëgg yàlla, ñooy ñoom Tafa Fay gaa yëpp presque, xam nga.
Da ngeen bokk mafia daal.
Waaw, dañu bokk ay, xam nga, moo tax mooy loolu. Yaa ngi dégg, mais nag ñeneen ñi moom, wax dëgg yàlla, ku ma si làmb boogeel damay bëre ak yow.
Biir parcelle bi.
Waaw, bien sûr. Waaw, dëgg yàlla, ñun làmb ngañ fi nekkal, ay xale lañ. Yee, daw ma kenn, amul kenn ku may Bulldozer moom, yàlla moo def ren si man. Man amul mbër bu may daw. Yaa ngi dégg, fan yii paase am na promoteur bu ñu fi woo naan ñooy njaaytin. Yaa ngi dégg.
Mais loolu combat la.
Mais li mu fay moo baaxul.
Ndiaye Tine moom combat la.
Waaw, mais li mu fay moo baaxul.
Na ko beneen promoteur.
Waaw, mais li mu fay moo baaxul. Man du ma bëree kase ba pare nanguwaat après di bëriwaat, xam nga kase boobu noonu xalaatu ma ko.
Waaw, du yoon de, te sa combat bi passé sax dañoo gis nga mobiliser sa mobilisation bu doy waar.
Ñun ay xale lañ te làmb dañ ci sonn. Làmb ku ne xam na ne jamono ji làmb dafa metti. Làmb jamono ji lu ñu nga mënti fay, barki Alxuraan kam di nga si def lu ko raw. Yee, te ñun ay xale lañ te làmb dañ koo bëgg.
Ndiaye Tine moom bëgg nga bëre.
Non, pas bëgg bëre Ndiaye Tine, man xam nga demeewul noonu sax.
Non, champion la.
Non, champion la, mais demeewul noonu sax. Benn mbër bu ñu xam nga fi daan Baye Mandione Junior nga fi daan. Yaa ngi dégg.
Champion la daal.
Man damaa wone suma ay preuve. Yaa ngi dégg, man làmb damaa woon Ndiaye Tine maa ko ëpp victoire. Yaa ngi dégg, man damaa def samay preuve si làmb. Man ragaluma tudd tudd kenn. Yaa ngi dégg, mais dama nga wax ne làmb tey jii dafa jot, tey jii man ma bëree ak koo xamante ne nii, yaa ngi dégg, sama morom nga, làmb jànk ngay doon, làmb soog.
Boobu lamb parce que rakki mbër la.
Non, man ay rakki mbër ak ay yooyu yëpp amul problème.
Te bu jógee Bawol jóg.
Man Bawol pour man benn adversaire ngaa fa muy Tapha Tine, te fii ak 2 ans 3 ans.
Tapha man.
Di nga si xam dara.
Tapha mi fi ñëpp bàyyi.
Moo Bawol benn adversaire ngaa fa am muy Tapha Tine, te fii ak 2 ans 3 ans lamb nañ ci xam dara. Fii ak 2 ans 3 ans lamb nañ ci xam dara. Bawol aw ma fa benn adversaire bu dul Tapha Tine. Man lamb ngaa fi nekkal. Non, Bawol foofu amul ay adversaire. Non, foofu amul ay mbër.
Li ngay tàggatoo.
Waaw, sant yàlla nga jóge si Yonent bi, di nuyu xam nga fi ñu fekk ni waa Malika yëpp, di nuyu mafia bi, grand frère yu mbër yi fii, ñoom Kara Doore, Boy Sey 2, xam nga Grand Mbodj, Papa Dia, Alioune Seye Junior, gars yi yëpp fii suñu grand frère fii, mafia bi fii maa fi gën a doon booy, xam nga. Mais nag dañu am yaakaar si man, yaa ngi dégg, te yaakaar boobu noonu yàlla bu mu tas, te du tas, parce que ñun foow ñu caaxaanuñu, nekkuñu dara si lu neexul yàlla. Suñu entraînement yu nekk suñuy xam suñuy ay business, xam nga. Di sant yàlla nag, di nuyu waa Malika yëpp, di nuyu suma encadrement, di nuyu sumay staff, di nuyu ñoom Pape Matar Pénitence, xam nga, di nuyu ñoom Dun Ndiaye, Xam nga ñoom Amdi waa Parcelle, mu waa Unité 12 yëpp, ñoom Buuba Café gi, Assane yaa Sagam, gars yi ñoom Moussa Mendy, sama mafia bi foofu, ñoom booy amee top, booy tëgg, booy asiko yi. Xam nga maa ngi di bëggee bu baax a baax a baax, di nuyu Ram Toro, Ram Toro suma grand, di ko ñaan ak yàgga, xam nga di ko ñaan ak yàgga jàmm fi mu nekk. Xam nga di ko bëggee bu baax a baax a baax, di bëggee àdduna.
Maa ngi lay bëggee.
Ziar bu baax a baax.
Ja mbokk yi, ginnaaw ba léegi rek ah ñu ngi nag ak Kara Doole. Moom nag yaakaar na ne bokk na si notable écurie bi, parce que moo fi bokk na si njiit yi, ah nekk champion daanaan nag boo xamante ne Sénégal yëpp a koy bëggee. Kara, maa ngi lay nuyu, di la bëggee, di la baalu àq si koor bi, di la baalu àq.
Waaw Boucar, waaw, baatu auzu billah bismillah ina wali yàlla. Jërëjëfe Serigne Touba, jërëjëfe Maam Thierno Ibra Faty. Ñu ngi sant ñëpp, di gërëm suñuy waajur, sant àdduna, ñaan Yàlla Sénégal jàmm am fi. Ñu ngi baalu àq ñëpp ci weeru koor gi. Waaw, comme niñ koy defee rek, maa ngi nuyu suma yaay Met Tamaro Seydi Seydi Abdoulaye Daouda Diallo, ministre finance. Maa ngi gërëm grand Ablaye Ndiaye, maa ngi nuyu suma gaay yëpp. Yee di nuyu suma grand Abdou Guèye, Abdou Dieye ak jabaram douanier, di gërëm ñaari doomam. Suma grand Abdou Dieye, waaw, doomu nday Aliou Kado, maa ngi koy nuyu bu Maa ngi nuyu ñëpp, waaw.
baax. Di nuyu ñëpp daal. Naka koor gi?
Waaye koor gi, waaw, ñu ngi koy maintien nag bu baax.
Nag général moo fi woote ndogu, woo leen, woo axlu bi rek ni ñu ko mën a waxee.
Waaw, noonu la demee. Général dafa nekk sunu dëkkandoo ba pare nekk rakk joo xam ne loxo bi dafa set. Comme ni ma koy waxee rek, ñu dëkk nekk ak moom mu rafet. Yàlla def na bu fekkee xoolal jamono ji, saa bu ñu ndogoo day yabal scooter mu jël si ma, ñooy ànd di entraîner. Buñ paree ñooy nekk di contact ba ay 1 heure, 2 heures du matin, te mënoon na ko see bañ a fekk. Chaque jour ñooy nekk entraînement, yéeg si dini. Boo dee bàyyi sax mu ne la doo bàyyi. Soo paree nga jàppanteeg moom, reyanteeg moom contact. Ba tax tamit man mii sax maa ngi koy sant di ko gërëm, ndax su ma rakk la, waaye mu ngi ñuy delloo si daal. Yee noonu la demee.
Yow nag ci lan nga nekk yow?
Waaw, man maa ngi doon pare combat, maa ngi naaru Sogas bañ joxoon ñu avance, waaye promoteur bi dañoo woo mu ne day voyage yi. Maa ngi koy sant di ko gërëm, ndax benn promoteur jox na ma fi avance 2 ans, corona bi yàq ko. Promoteur bi nekkoon fi di coow ak man.
Ne di nga ko fay.
Ne dama koy fay, waaye Yàlla def na promoteur bi woo na ma ba mu wuyu ko, mu ne damay voyage yi, lépp lu ma la joxoon si avance jëlal ma may la ko. Su ma ñëwaatee sama combat ak yow, su ma koy tëggaat joxaat la beneen avance.
Ah, loolu moom macha Allah.
Waaw, loolu maa ngi koy sant di ko gërëm. Bu ñëpp meloon ni moom, ñu ngi koy sant di ko gërëm, mu nekk sunu papa ju baax a baax a baax a baax.
Maa ngi lay bëggee.
Waaye sant yu tamit.
Mais yaa ngi toog daal di xaar tamit.
Waaw, maa ngi dégg keroog Nandi Fall yaa ngi koy invité.
Nandi, waaw.
Nandi nañu na ñëw ñu bëre man.
Waaw, combat la.
Na ñëw ñu bëree.
Est-ce que dama leen invité waat yéen ñaar?
Waaw, loolu ngay def.
Ngeen yëngal.
Maa ngi Nandi Fall ngay invité, wala tamit tant que maa ngi Mama yaa dañoo waroon bëre. Promoteur bi defoon lu ko neex. Nañu joxaat avance ñu bëreel ko rek. Waaw, ndax moom mu ngi bëgg combat bi. Ndax démb rek woo na ay kilifa pour ñu woo ma pour joxaat ma avance pour ñu bëre, waaye maa ngi koy xaar. Ndax mbër mi ak promoteur bi comme borom bikit la ak kuy jënd rek. Su ne su ma nekku bëre lu ma ko tamit day mel ne man damay xànju mbër te du ma mbër. Maa ngi ñaanal sama doomu ndey Mamor doomu Fass, Yàlla may ko ndam si barke Seydina Mohamed.
Am na combat.
Maa ngi lay sant yow di la gërëm, ndax ñu mel ni yéen ay sa rakk ji, waaye nu mu tuddati, kii Lamine.
Lamine maguma ko de.
Ku ci mel ne ñoom wóos bu wasaare, yéen ay référence ngeen, ndax lamb nekkoo leen di ko yàq. Mënoon ngeen a téye seen micro yi, boo leen xëyee dem si benn mbër ne ko dégg nga lii la koy wax, waaye joobee woo leen noonu. Ma lay ñaan ngir Yàlla ngeen di micro yi ngeen yor di si liggéey, dee leen ci defar, dee leen xool ñaari ñu xuloo ngeen dox suuf ñu juboo. Ndax Père Mansour Mbaye, Alaaji Mansour Mbaye sunu papa, boo gisee nit ñi di ko tatagal lenn, dàqu fi kenn wax, dàqu fi kenn lenn, waaye day doxal di jubal rek. Yal na la Yàlla defal jàmm.
Maa lay bëggee.
Barke Seydina Amoon kon.
Dégg naa conseil.
Jaajëf.
Yàlla na sa jàmm yàgg.
Jaajëf, jaajëf.
Ay ca mbokk yi, ba léegi nag ñu ngi fii nag Malika, fekk fi nag ah Alioune Seye 2 nekk nag champion. Booy damay jaawale Alioune Seye nga ne sa ginnaaw. Boy Seye 2 ma borom Kër Massar, borom Malika, wala ma ne borom tund bi rek.
Borom dëkk bi.
Borom dëkk bi.
Waaw.
Non, dëkk bi day diis yow.
Non, waa dëkk bi ñoo ne ma yaa ko moom.
Dëkk bi mënoo ko gérer.
Boucar, maa lay ziar bu baax. Di ziar waa Malika fu ma fekk nii. Di sant Yàlla, julli si Yonent bi, sant suñu ñaari waajur bu baax. Nuyu monde entier, particulièrement waa Kër Massar Malika bi. Waaw, di nuyu bu baax a baax a baax ñi ngi fi fekk ñëpp, muy mbër yi ngi fi fekk yëpp. Di nuyu général bi nga xamante ne mi tey moom moo xewle, muy général bu Malika. Organiser ay ndogu di ko def chaque année. Mu nekk nit ku baax, xam nga, nekk nit koo xamante ne bi pour nga xam ko il faut nga jege ko quoi. Pour nga xam ko il faut nga dugganteeg moom vraiment. Yàlla def ñu am ay relation yoo xam ne mu nañ ne yàggul sax, mais mu nekk nit koo xamante ne bi soo ko jegee rek di nga xam ne nit ku baax la quoi. Kon tey bu xewlee rek Mu dëkk Malika, ñu dëkk Kër Massar. Malika ak Kër Massar di sot seeg def si. Donc rafet na pour ñu ñëw ci bés bi quoi. Teewal ko avec plaisir, waaw.
Naka koor gi?
Waaw, koor gi ñu ngi si kawam rek.
Yaa ngi koy gérer?
Waaw, ñu ngi koy gérer nice.
Yaa ngi woor?
Waaw, maa ngi si kawam, waaw. Maa ngi si kawam bu baax.
Est-ce que mbër yaa ngi woor?
Si, maa ngi si kawam bu baax.
Koy gérer?
Ñu ngi koy maintien nice.
Yaa ngi si entraînement yi?
Chaque jour, matin, soir.
Di waajal bés bi.
Di waajal waa sama combat man ak Cheikh Super Jamono. Waaw, di ko waajal bu baax a baax.
Nga combat de.
Waaw, am naa combat.
Yëpp nga client de.
Client la, waaw, mbër la, champion la, góor yàlla la, jàmbaar la, xam nga, mbër bu bëgg lu muy def la, te dañuy sawar bëre ak genre mbër yu mel noonu quoi. Dañuy sawar ci bëre ak genre mbër yu mel noonu. Mbër la bi nga xamante ne bi boo jëlee combat am, dina ko préparer, dina mobiliser, dina fecc, dina bëre te du reculer. Ñim daan ñëpp da ngay gis ne day attaquer, te xam nga man ku ma xam-xam ne man tamit attaquant la. Kon moo tax suñu combat ñun ñaar, waaw, lu si waay di séntu ci bëre ak xeex, di nga ci gis lu ëpp loolu.
Ba ñu ne la ba bés ba.
Waaw, incha Allah. Di nuyu waa Kër Massar yëpp nag, di nuyu som papa King, di nuyu Baara suñu coach, di nuyu grand Paté, grand Toumani, grand Mao Ndiaye, grand Papa Ndoy, grand ak The King sama doomu ndey borom Italie, maa ngi koy nuyu bu baax. Di nuyu Boucar bu baax a baax. Di ñaanal mbër yi fi nekk yëpp jàmm. Di ñaanal Alioune Seye Junior, Papa Dia, yàlla may ko ndam ak armée ak yeneen mbër yi am combat yëpp si mafia bi. Di nuyu waa Kër Massar yëpp.
Acca waa mbokk yi, ba léegi rek ñoo ngi nag ak Alioune Seye Junior. Yaakaar naa ne moom nag kenn du ko laaj li fi waral teewaayam, waaye dama koy nuyu rek, ziar ko, bàyyi ko mu nuyu ñu koy seetaan ci Lutte TV.
Waaw, gannaaw ba ñu sant Yàlla, jur sant bi, sant suñu ñaari waajur, di sant gaa yëpp daal. Waaw, sant gaa yëpp, sant gaa yëpp.
Sant waa Sénégal yëpp.
Di sant waa Sénégal yëpp ak waa diaspora bi ñëpp, ñu ngi leen di sant, di leen gërëm.
Naka koor gi?
Waaw, koor gi ñu si ko am di ko woor rek. Waaw, di ko non maintien wóorul, ñu ngi woor bu baax. Waaw.
Ñaata fan nga am tey?
Li gaa yi am rek laa am. Man moom xam nga ni man taaliba Serigne Babacar.
Ay ñaata la ñu am?
Ah, est-ce que amuñu 22 tey? Est-ce que amuñu tey 22? Waaw.
Kon noonu la demee. Tey nag général Malika moo fi woote ndogu partage. En tant que mbër tey, en tant que kuy ànd ak moom tey, li ñu mën a wax tuuti rek si Zé.
Waaw, Zé, li may wax ci moom du bëri. Ku ne xam na ni sama xarit la, sama doomu ndey la. Waaw, li ñu xam ci moom bëri na bëri goo xam ne buñ ko doon wax duñ fi jóg. Mais daal ñu ngi lay wax daal, ku oyof la, ku oyof la, ku amul benn problème la ci àdduna. Waaw, ku ne xam ne damay préparer combat, mais depuis avant koor ba tey, chaque jour daf may woo entraînement, chaque jour da yëkkati kër dem di ma woo. Su ma guddee jóge entraînement, mu taal moto mu yóbbu ma ba sama gàlle. Xam nga loolu noonu yombul. Xam nga te du ma ko jox 100 francs ne ko jënd sax, maa ngi am combat, lekk avance. Heure bu chaque jour laa wax moo may woo, heure bi damay commencé woo. Foo nekk, foo toll, foo nekk, foo toll, ba keroog may ñëw. Su ma guddee mu jug mu yóbbu entraînement. Loolu ku baax rek ko mën. Waaw, ñun ñu ngi koy ñaanal li mu bëgg ci carrière moo ko xam. Yàlla na ko suñu borom defal ci barke Yonent bi. Te rafet nañ si njort ni lépp lu mu ñàkk ci làmb dina ko am, ndax borom xol bu nice la, wóor na alxuraan, waaw.
Borom xol bu nice la, jàmbaar.
Waaw, ba jàmbaar la quoi, jàmbaar la, jàmbaar la. Waaw, ñun ñu ngi koy ñaanal daal, ñu ngi koy ñaanal te xam ne ñàkkul dara ci làmb. Xale bu ndaw la, Zé booy bu ndaw la, ñàkkul dara ci làmb, ñàkkugul dara ci làmb.
Yow na yaa ngi waajal.
Waaw, ñu ngi waajal bu baax a baax, waaw.
Am nga combat de.
Waaw, loolu la gaa yi wax de. Waaw, loolu la gaa yi wax de, waaw.
Nooy waajalee sax?
Waaw, ñu ngi koy waajal rek kon ni ñu daan waajalee yeneen combat yi. Xam nga bëreeg Mor Kankang taxul tamit mooy loolu, ndax bëri bu ñu danoo bëri ñu ko gën a xotteeku. Waaw, danoo bëri na ñu ko gën a xotteeku.
Daan dafa daanoogul te dafa nekk xale bu naqaree bëri.
Waaw, léegi nag loolu moo tax muy neex, xale bu musul daanu la. Waaw, te musul dégg muñal, te ñun dégg nañ muñal, déggati muñal. Waaw, kon ñun baa ñu dégg ko, baa ñu dégloo ko muñal rek, te sax rafet nañ si njot ni dina dégg muñal, incha Allahu rabbi.
Waaye man ne la à suivre yow.
Waaw, après ñu bisaat ko ba mu nooy, mais daal di la wax daal ñu ngi waaj combat bu ñu fonk la, barke alxuraan.
Asalaamaaleykum Sénégal, asalaamaaleykum mbokk amateurs yi.
Le 22 mai, arène nationale.
Man Boy Niang, le fils de De Gaulle Thiapathioly, maa leen di jox rendez-vous.
Mama Lamine Garga 2, drapeau Abdou Karim Sall.
Ci combat Kajoor Production, muy Ibrahima moo ko tëgg, muy Kajoor Production, muy combat bu rëy, combat espoir.
Maa ngi ci woo soppe yi, di ci woo am di jàmm yëpp.
Ñu ngi leen di jox rendez-vous foofu. Man Boy Niang dinaa fa ñëw incha Allah, di fa woo sama fans yi ak sama am di jàmm yi. Bu jeexee rek jeex na, dagal neew.
Di leen nag Eumeu Sène dina dugg si ak culture séeréer, dina maye tamit aussi culture joolaa.